Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.
Mbokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, noo ngi baal xaq ñépp lu nu yëg ak lu nu yëgul, tey balu xaq ñépp lu nu yëg ak lu nu yëgul. Yàlla na nu Yàlla boole jëggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy teg ci benn tomb. Ñun ñépp xam nañu ne bu ñu tolloo ci fan yi ñu toll ci at muy bëgg a jeex, atum ñu mën a doon ak atum lu mën a doon nag, at moom fa sunu boroom nee na mooy 12 weer yu nekk. Bu ñu tolloo fii dañuy gis ne dañuy woote ay xew-xew yu bari yoo xam ne ya cay gën a ràññiku day mel ne day fàtteloo nit ñi ne am at jàll na ci suñu dund. Ndax am at bari na wala bariwul? Lu bari la. Bis yi nga xam ne moom la ñuy yendu di ko fanaan, moom la ñuy lim ba mu mat weer, di ko lim ba mu matum at. At yooyu la ñuy lim ba naan diw am na fi 100 at, wala sax ñuy jël misaal ci Sayyidina Nuuhin alayhi salaam mi nga xam ne Yàlla nee na yónni na ko 1000 at yu yées 50 at, 900 at ak 50. Day mel ne ku fi yàgg la, waaye lam fi yàgg-yàgg mel na ne ku fi mustoon a jaar. Ba mu demeek léegi moo gën a yàgg fuuf lam fi jotoon a nekk. Mu mel ne nag bu at mi bëgg a jeex, rawatina at mii nga xam ne moom la ñuy wàññi ba ren di ci 2018, day mel ne moom buy jeex moom dañ ko war a gunge ak sigré. Bokk yi, bu ñu xamee ne Yàlla sàkkal na nit ku nekk bis bu mu fi bàyyi ko, day mel ne bis bu ñu yandu fanaan rek gën nañoo jege dig booba, te dig ba du fomm. Li dem gi bari bari, ñi seenub dig agsi rek ñooy dem. Waaye nag bu ko ne jàppee ne moom ki muy gunge nii tey moo ci topp ëllëg, àdduna mën na ko bañ a bett. Kon nañ xam ne am ata ngi nii mu jàll moo xam ne kenn xamut ñaata lañ ñu fi wax ne jóge nañ fi. Nañ xam ne seenu yaafus taxu leen a dem. Nun ñi fi nekkit suñu des fi du suñu njàmbaar. Waaye bu ñu delloo gannaaw tuuti ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na doomi Seydina Omar radiyallahu anhuma nee na yonent bi jàpp na ci mbaggam bés. Loolu bu ñu koy wax day mel ne lu musoon a am, te nee na yonent bi moo jàpp ci sama mbagg ne ma yaa Abdallah, ma ne ko yaa Rasulallah, mu ne ma àdduna mbaa jàppe woo ko ku fi sax? Ma ne tekk. Mu ne ma baye boo nga jàppe ko day ni ku jaar ci aw yoon rek di dem. Bokk yi ku jaar ci aw yoon, yoon nga jaar ci ab dëkk, dëkk ba leer naññ, rafet lool, xumb lool, bu mu ko yitteel ndax dëkk bu taxu ko jóg, dafa jaar di jàll rek. Nee na nga ko jàppe loolu, ndax fi nga fay paasam ak góo fa, li nga war rek moo fa jaar. Nga ne ko noonu nga jàppe àdduna, ka annaka garib, kun fi dunya ka annaka garib, mooy ab doxandeem rek ci ab dëkk. Lu dëkk ba naat naat taxu ko fa jóg, taxu koo jóg, dafa jaar rek. Aw aabiru sabil, wala romb ab dëkk di dem rek. Abdullah ibn Umar moomu daana faral di dénk njabootam naan leen boo nekkee ci ak ngoon loo ca war a def, bu ngoon jotee loo ca war a def, bul ne naa bàyyi ba suba, ndax xamoo suba nu muy ñëwee.
Boo xëyee it loo war a xëyee xëy ca, bul ne naa bàyyi ba kër gi sedd. Loola it daf cay firi waxi yonent bi mu wax ne def leen, fexe leen ba màng juróom balaa juróom a dikk. Juróom yooyu moom la sëñ bu mag bi way ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mooy boo doonee gone toll ci sa digg doole ak ndaw, loxo boo tàllal mu tàlli, tànk boo tàllal mu tàlli, boo bankee mu bank, bu loo neexee ne ñokket te doo laal fenn, bu loo neexee àgg suuf te doo laal fenn. Nee na gaawal def ca la nga ca war a def, ndax wér ak wéri dañooy ànd. Léegi tey rek mu tàmbali naan wóomam yi ak tànkam yi wala gisam bi. Kon ba ngay gis dara sikku ci say gët, gaawal xool ca la nga ca war a xool rek. Boo amee ak wér yit ci ak ndaw, wér ga ci boppam gaawal def ca la nga ca war a def rek, ndax wér ndaw dana ko def, mag dana ko def, waaye wér di wér goo gis ak wér dee ci mën a topp. Kon gaawal def ca la nga ca def balaa wér di dikk. Ñetteel ba mooy soo yoree astuut te wut ko ni nga ko war a wute ba am ko, gaawal def ca lu baax la nga ca war a def, ndax am ak ñàkk ñoo fi nekk, lu ci ne dañuy wuutante. Yàlla moo ne min kulli shay'in xalaqna zawjayn. Ñeenteel ba mooy jamono ji ngay am jot, gaawal balaa ñàkk jot a dikk. Su boobaa soxla yu jëkk ya bëgg a fekk yu mujj yi bëgg a fekk yu jëkk ya, wala yu jëkk ya bëgg a fekk su mujj yi du sotti. Waaye ba mu ko juróomeele mooy dund gii nga amagus néew tey gunge saa su nekk ñu fi bàyyikoo di jaale ji, na nga xam ne boo nee sigg leen diggaale, bu ñu siggee xool la it bis dana ñëw. Moom la benn borom xam-xam waxoon ne ba muy wut soxna la ko waxoon, ay bayit yu gudd la, way yu gudd la. Mu ne daa tàllal alal soxna, jigéen ja tàllal nangu. Nee na mu jooy. Ñu ne ko loo jooy? Mu ne damaa xam ne tàllalam bii mu tàllal ma teg ci balaa bankaat loxoom daa jël wàllam ci sama miraas mi ba noppi. Te moo ne ñaan na Yàlla yàgg gudd fa nag moom lool ba jaboot. Moo tax nañ gaaw def ci suñu dund ko su néew liñ ci bëgg a def balaa faatoo dikk. Moom la suñ mag bi wax ne waxtanimu xamsan qubayla alxamsi kama bihi amara xayrul insi alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa saxbihi alxurri alkiram. Awaluha alshababu qabla alharami wa mithluhu alsixatu qabla alsaqami thalithuha alghanaau qabla alfaqri thumma alfaraagu qabla suglin yasri xaamisuha alxayaatu qabla almawti fa saaricu lilxayri qabla alfawti. Gaaw leen def lu baax bala moo weesu. Ndax bokk yi ndaw googu ñu wax, Yàlla wax ne ko ci alxuraan ne nit ki bu ko bi ko Yàlla bindee day jëkk a néew doole lool, lu mën nañ ko ko mënal ba yàgg muy mënalaate. Mënalaate googu nag lu nit ki gudd gudd fan du yàgg, day delluwaat fa mu jóge woon, lu mën dañ ko ko mënal. Moo tax bu am at jàllee liñ ci war a dégg rek mooy ñun suñu digg gën naa jege. Suñu digg nag bu gënee jege mooy dañuy génn àdduna mel ni fuñ jaar jàll rek. Kon fañ jëm fa la ñuy gën a yàgg, fa la ñuy sax ba faw. Sax gañ fay sax nag yaari kër a fa am. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ dem ca fa nu gënal mul aljanna. Moo tax am at bu jàllee benn nga mën a yëkkati sa loxo ne man la ma ca war a def def naa ko ca, la ma ca man sama kem kattan, di réccu nag ba xam dana dellusiwaatam déet. Su fekkee nag waa ji moo gën a xam boppam ñépp, xool na xool xool at mi daal xamut lu mu ci def ci lu baax daanaka taxut bunt bi tëje, na tuub rek ci sarti tuub yi daje ñu ne tuub na. Moo tax ku am tuuti li ñuy wax mustaqbal, moom la ñuy wax fi avenir, niñ koy natte nee nañ mooy koo xam ne at yi mu amagun sañ na koo yaakaaraat, nee nañ kooku am na avenir. Koo xam ne at yi mu amagun sañ na koo yaakaar ndax gis nañu dund ko ba tey, kooku am na avenir. Bu mu ko yàq, bu mu ko yàq.
Gannaaw xamul kañ lay dem, na ko wóor ne ndund si ko Yàlla may lu cher la loo xam ne bu doon jaay dana fekk mu jar bu yàgg, kon bu mu ko yàq rik. Moo tax bu at jeexee nit war naa xool lim amagoon wàññi ko ci baaraamam ba xam ay waaraamam ba xam ñaataa ko war a dese, Yàlla rek ko xam. Waaye nam cay def mooy buy dikk du ko bett. Junj naa ko at yam jot a am, ñaata at la nelaw lépp ay guddeem, ñaata at la fo ci ak dundam, ñaata waxtu julli ñoo ko faat. Loolu ku ne mën na ko xamal boppam. Yàlla xam na ko mu xam ko, waaye mooy mën naa xam, mën na gën a xam nit. Tey fàttaliku jamono ji nga xam ne nit ki daa toll ci ixtidaar, di waaj a dem, di séen ña fële mu leer naññ ci kanamam, muy geestu loos wi të, geestu aw loos a koy def, waaye fi mu naan jàkk ja daal mooy fa mu jëm, muy gën di leer ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi nii, bu fekkee dem na ba àgg ci di yëg waajtaay woowu, ngal la ñun kon ba fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo day waxu fa dara lu ñu koy nettaleel, saaligut ni ko nit ku ñuul di defee léeg-léeg, nga xam ne su ñaawee njort ci boppam rek daal di wóolu njaboot gi di dénkaane naan day nax Yàlla. Am na ñoo xam ne dañ naan leen saaligal rek, muy wax lu mu bëgg ak lu mu bëggut lépp. Loolu mooy saalik. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dundam gépp jaaru ci fenn fu muy saaligee, waaye ba mu tolloo ci diggante boobu nee na laa ilaha illallah joo xam ne am nañu ko dégg ñu bari, mu ne ndekete yoo dee moom am na waajtaay mu mel nii, la muy xam lépp foofu moom ku fa jarul du ko xam. Bu ñu fay jaar nag Yàlla na fekk ñu nekk ci li sooboon suñu borom ak ndigalam. Moo tax ku at romb rombaat ko rombaat ko, bu mu ko def mbégte, na tuub rek te bàyyi niig niigal. Niig niigal mooy naa bàyyi bam naaj, bu naajee mu ne naaj bi tàng na, naa bàyyi ba kër gi sedd, bu kër gi seddee mu ne guddi na, bu guddee mu ne wóorul. Loolu ku ne mën na xam boppam. Moo tax dund si ñu Yàlla jox ko si néew, li ñuy tudd amaana la, Yàlla daf ñu ko dénk, ñu war ko ko delloowaat. Bu ëllëgee nag luñ ca defoon dañ ñu koy laaj. Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróomi ngi nii yoo xam ne kenn du jéggi ab jéego yowmal qiyaama di dox jëm fenn te Yàlla laaju ko juróom yi. Ba ci jiitu mooy sa dund gi ci loo ko jeexaloon, ci lan muy lim fu mu taxawoon def fa lu mu war a def dana ko tudd ñëpp dégg, yawma tubla sarair. Fu mu taxawoon def fa lam fa war a def dana ko tudd, yawma tubla sarair. Wax ba àggal, ñenn ñi ñee ko lool ndax dundam gi dund gu barkeel la, ñenn ñi jàq lool ndax xam nañ ne lii muy wax ñoo ko bokkale te léegi de seen ay dikk ak dundam lu mu ko jeexal, an umrihi fii ma afna. Waaye ak ndawam ci lan la ko ràppal, bi mu doonee ndaw di sànni ay tànk di sànni ay loxo, lu mbir sew sew mu mën koo xool, lu ab yax rëy rëy mu mën koo yëy, di lekk léegi di soxlawaat lekk léegi, di yeew di nelaw ko jóg ak tàngal aw yaramam. Danañ ko laaj ba xam sa ndaw googu ci loo ko ràppal, ba bi ngay tëlee loo doon def, ati ndaw gi li muy néew ne loolu la nga ci jot def. Wa an shababihi fii ma abla, ak alal ji nga yoroon di ko saax-saaxee, moo xam mu néew wala mu bari. Saax-saaxee mooy di ko def ci lu ko jarul rek. Alal jooju foo ko jële woon? Mu ne barab sàngam. Ñu ne loo ci jot a def? Mu wax. Loolu it taxawaay boobu lu mat a bàyyi xel la ci ku fa toll. Wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Waaye lam xamoon na ko si néew, ana lu mu ci jot a def. Xam-xam yëmut ci jàng téere yi kese, waaye borom métier ak métier mu mën a doon mu diine nangu, Yàlla dana laaj waa ji ëllëg sa xam-xam boobee ana lu baax loo ci jot a def ak leneen loo ci jot a def, muy wax ci kanam nit ñëpp.
Yàlla nay lu baax rek. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud nee na moom daal waxuma la at di jàll muy réccu ak natt boppam, waaye réccu dara lu dul jant bu fenk ba so mu xool xool xam ne digg ba mi ngi gën di jege si jant boobu, réccu na lu teewoon mu yóbbaale ko lu bari, waaye rëccu na it lu teewoon mu def ca lam ci jot a def ko su baax ak lu baax ko su néew sax mu yóbbaale ko ko. Nee na daal bu amee lu muy rëccu mooy jant bu fenk moom day rëccu, waxuma laa at mu jot muy rëccu lam doon def daaw. Moo tax bu ñu laajee ci suñu diggante kenn ku nekk digganteem ak saa bu déggee hayya ala salaati hayya ala falaa lu muy def ci moom, ñuy nodd lu lan lay def ci moom. Bokk yi bu ñu xoolee noddu fajar, léeg-léeg ñu nodd ko waa ji yeewu ca ne jar, waaye day xoolaat montar bi mu des, mu ne ah mën naa fee fëkkaat bët bala ñoo salaatu, daat ne far gay jant bi na dàng, woowu waxtu moom jàll na te du ñëwaat, wu ne mel du amaat, moroomam mën naa ñëwaat waaye woowa jàll na moom. Te bu ñu xoolee kii noddi waxtu muy jógee këram di dem ci jàkka ja ak lim mën a taseel ci yoon wi, yëkkati kàddoom ñëpp di ko dégg, ñëpp ne tekk muy wax ci kaw, boo koy ku xool noddukatu fajar dootoo tala nelaw. Moo tax julli bu nekk war nay xool bu ñu ne hayya ala salaa hayya ala falaa jooju mu dégg newuñ as-salaatu xayru mina nawm, nga xam ne julli suba jotagul, bu fekkee lam fa xalaat mooy ñoddiwaat mbalaanam rek, kooku war naa seet boppam. Moo ne teewul de da ngay gis mbedd yi ak yoon yi xat lool, ñuy jëkkante, kenn ku nekk bëgg a gaaw a jàll moroomam, te fuñ jëm dëkk sàngam rek wala ci avion sàngam bi war a décoller léegi, waaye doo gis mukk ñu taxaw ci buntu jàkka yi di xat-xatloo ñu ubbi ñu gaaw dugg. Te moo ne duñ la laaj yoon yu gaaw yooyu nga daan doxi, dañ ko yeex a laaj, yéena ji la ñuy jëkk xool ba xam loo tax a jóg. Waaye kiy dem di xat-xatloo ci buntu jàkk ji fekk ñi ngi ubbi mu gaaw dugg, moom xam nañ lam fay wuti, ñëpp mën nañ koo seere. Te nag kuy bëgg ñu di ko seereel ëllëg nay def lu baax te di ko wax rek. Moo tax kuy big ci bis bi mu gënee woon àdduna xamul ne bis boobu moo koy indil weer yu bari, weer yooyu moo koy indil at yu bari, at yu bari moo koy wammat bis bu set di ko gën a jegeel bis bi muy faatu. Moo tax at mu jàll Yàlla day ubbi buntu tuub ni mu koy ubbee bis bu set. Tuub nag mooy rëccu, la ci jiitu mooy rëccu, xam ne fi mu teg tànkam du fa, mu gaaw teggi ko te fas yéene duutu ko fa tegaat mukk. Am na daal yu bari yu ca aju yoo xam ne ku dem ci waroom xam-xam bu ko laajee dana ko leeralal, waaye ku ne moo gën a xam boppam. Moo tax Yàlla ne woon ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu, dëkk leen tuub, tuub gu set, tuub bu subaa nga delluwaat ca nag, wala at ngir mu tuub delluwaat ca, taxut ñuy wax tuub, mooy da nga koy réccu dootoo ko def mukk ba faw. Dellu ci teg yéen ñi nga xam ne seeni xol a ngi dund, dee leen dëkke tuub, rawatina at mu jot. Wa tuubu ila llahi tawbatan nasuha wa tuubu ila llahi ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Kon am at a ngi ni jàll na, mën nañoo nettali ñun ci suñu bopp suñuy moroomi jaam lan lañ ci nekke woon. Waaye moom nag ma dem moom ma ngi ñuy xaare ëllëg mu ñëw, ñu ñëw mu wax lam nekk lañ nekke woon ci moom. Shahidun lana aw alayna. Lana nag mooy la nga ci nekke woon lépp nga mën ko wax fépp yaakaaru pay. Alayna nag moom muy jot jot jabet jabeti di wax li nga nekke woon ci moom, wut ay bant di wokk ak ndong ak a capp-cappal di ca amu yoon. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax mag ñi dañoo teeloon a xam àdduna. Sëñ Falilu Mbakke bi muy marsiyal Maam Mor Jaara dafa ne àdduna ngi nii de, su la bégloo cib jant ba ngay xàqtaay Ak a tàccu, ñu ne lu mu doon nga wax ñëpp bégle la ko ca guddi ga rek, mën na laa indil naqar woo xam ne yaayee ñëpp. Moo tax Alxuraan ne woon fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. Kuy ree bu mu kekku, na muuñ rek te gaaw fas kanamam mel ni kuy jooy, ndax bànneexu àdduna naqarama ko ëpp fuuf. Ndax bu ñu xoolee 10 at ci ginnaaw rek, Sénégal gépp ñi ci seeni xol dund te bëgg lu baax xëye nañu suba goo xam ne gii kenn du ko fàtte. Te booba ak tey jii mat na 11 at muy bi fi Seex Saalihu Mbakke bàyyi ko. Nga xam ne moom su nit ñi daan xalaat ba jub ko dañuy dëpp, ndax defe nañ ne ku Sëriñ Tuubaa meññ ak jógeem ci kaw suuf moom mënta am. Waaye keroon nag la xew muy bis bu lëndëm. Loolu bu ñu ko dee wax day mel ni démb dong la, te moo ne 11 at jàll na yoo xam ne ñu ngi ci gën di jege ak fekki ko, donte day ñaan Yàlla nag, Yàlla na gën a yàgg nag, Yàlla na yeex, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu teg ca yatt ba jëm ñeent tuuti, yaar ba yatt, Alaaji Baara mi dëkkoon fii moom itam dem topp ca Sëñ Sidi Muxtaar, moom it ci fan yii lay amam at, mu mel ne démb la ndax tiis ga ak metti ga. Kon bokk yi atangu noonu moo doon ñëw bañ ne Sëriñ Tuubaa bi mu fi jógee ak léegi 90 at yu teg am at la, 1927 ak léegi 90 at, nga xam ne ku ko fekke woon te xam ke dara sax jafe na, ku ko fekkee ca mën caa nettali dara moom mel ne may saa wax ne amatul. Ña ca topp topp ca ba yi nga xam ne borom at yu ndaw yi fekk nañ ko te di ko fàttali ko ba léegi. Kon boog ñii fi des ñëpp Yàlla nañu fi gën na jàng ak nun ba mu ne su ta fàtte yi xew ci at yu mujj yi, mu ne su ko fàtte, waaye ñu dem ba xaw ko miis. Ndax Sëñ Saliou moom ma tudd léegi am na kenn ci njabootam ba ay bokk demee di ko jaale ji, daf ne moom day fekke na fi ñu mel ni Sëriñ Saliou ñu bari ñu fi bàyyi ko, fekk na ko te xam ràññee. Waaye lan doon dalal am xelam mooy ku fi bàyyi ko rek ci ñoom, la muy dalal am xelam mooy ña ca des ñi ngi fi. Waaye nag ba fa Sëriñ Saliou sësee moom nee na am xelam du nangu, du ñemee jàdd, du ñemee jàll. Moo dal ñëpp, amul kenn ku ñuy xalaat koo xam ne danga naan bu fi bàyyi ko, Yàlla koy def moom mi ko sañ rek, xel door caa dem. Moo tax ku Yàlla dimbali mu mën a nettali tuuti lu mu fekke, war naa bokk ci ñii lay ci seeni at di bëgg, ndax kóllëre ga Yàlla boole woon ak ñoom def nañ ca lañ ca mën a def, te bañ a bokk ci ñi Yàlla di wax ne am na ñoo xam dañ leen a jox at yu bare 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 bari, luñ laaj Yàlla mu jox leen, waaye taxul ñu def dara nag. Afaraayta in matta'naahum sinina thumma jaa'ahum ma kaanu yu'aduun ma aghna anhum ma kaanu ya'maluun. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te fekkeloonu ko ay ati at, te Yàlla na Yàlla dimbale ba ñuy gën a waaru ci at yi nga xam ne day ñëw di dem, te mu ci ñëw rek Yàlla nañ ca mën a lay, te Yàlla bu mu layoo ak noonu. Am na nag ñoo xam ne dañoo say dégg ku faatu ak bàmmeelam, doon nañ ko fàttalante keroog. Ku faatu ak bàmmeelam, loolu suñu boroom dafa jiitu ci ay waxam bàmmeel. Ku dem ci Alxuraan da nga ci fekk muy wax melokaani bis pénc, mi ngi wax naan ida shamsu kuwirat, ya ca topp topp ca, ida samaun fatarat, ya ca topp topp ca, ida samaun shaqat, ba agsi ci ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha.
Yawma idin tuxaddisu axbaaraha, mooy li ñuy wax ni bi anna rabbaka awxa laha, mooy bis bu Yàlla joxe ndigal suuf mu génn lam yoroon. Zilzal fi mu toll nii, réew yi muy xew, ñu naan suuf sa daa yëngu, ku ne gis na la muy àndal ci ay musiba. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moom la ñuy wax earthquake wala terremoto, nga xam ne day jékki-jékki ne dag dag diir bu gàtt, ay seconde lañ koy calculer, la muy yàq ci ay alal kenn xamu ne muy toll ak la mën a yóbbaale ci aw nit. Yàlla nag nee na moom su boobaa day jox suuf mu ne rëg rëg rëg, génn lam gëqoon lépp, lam wan noonu lépp mu génn ko. Loolu baykat mën na koo xam, ñu dëkk ci kaw gi xam nañ loolu, xam nañ ne ku ji su amee 2 fan ba 3 fan, boo demee taw ba mu nar a sax, da ngay gis suuf si xar, la nga jiwoon tàmbalee génn. Loolu lu yomb ci suñu borom la. Yawma idin tuxaddisu axbaaraha, su boobaa kenn ku nekk lam defoon doona ko wax, waxtu yeeg at yeeg mboolem lu ma sa xew ci kaw suuf rek, moo xam mu dem at mi may wax nii, at mi day wax la xewoon ci moom, diwoo def nangam, diwoo def nangam, weer wu nekk, waxtu wu nekk, barab bu ne. Su boobaa nag yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan li yuraw amalahum. Su boobaa nag nit ñi par kenn mooy génn. Yàlla daa jëkk daa tudd génn gi, tudd dugg ki. Ñun dugg gi la ñuy waxtaan naan ku nekk ak bàmmeelam, waaye Yàlla la mu wax moo gën a kawe loola fuuf, ndax moo gën a xam ñëpp, du xamante kenn sax, waxin la, waaye moom fa ñuy mujj la wax. Bu boobaa kenn ku nekk mooy génnal boppam fañ ko fa ko nit ñi suuloon. Yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan, par benn benn, ndax lan? Li yuraw amalahum, ñu wan leen lañ doon def. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. Ku fi jëfoon ci kaw suuf, waxuñu am at mi ñuy fàttalante, waxuñu ay weer, waxuñu ay bis, waaye ku fi defoon lu mel lu toll ne fepp salgoof, fepp salgoof, am na ñu neexuti bët ñoo xam ne mënu leen ko woon bañ gis ko. Nee na bu dee lu baax la, waaye Yàlla dana ko woon mu gis ko. Wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara. Keneen ko fi def lu leneen te tuubu ko ba faatu, tam toll ni fepp salguuf it, lu naqari naqari ay gët, Yàlla dana ko ko woon ba mu ne jàkk, xam ne moo ko def. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba lam ñuy won lépp dajeeg la ñuy gënal, te loola fii la ñu koy wute. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oublie pas la cloche de notification.